Ndeysaan, Sénégal moo neex, Sénégal moo neex. Loolu ñu naan lu waay yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom, dalu la jiigi. Li nga yéene sa bopp de, mënoon nga koo yéene Farba Ngom, yéene ko jeegi Farba Ngom yi, waaye yéene woo leen ko de. Ndaxte yow bi nga xamante si ni jiiñ na la 31 millions yi nga luubaloon, dangaa dem jébbale 28 millions ngir mën a rëcc ci kaso bi. Waaw, bu fekkee lii ngay wax dafa nekkoon ci yow, doo jébbale 28 millions, waaye ngir assape prison dangaa dem jébbale ji 28 millions, c'est reste 2 millions, te 2 millions yi di nga ko goqi insha allahu rabbi. Jeegi Farba Ngom yi war a tegal ndogu seen jëkkër, waaye heure ndogu fekk leen ci yoonu Rëbës wi ñuy yóbbu ndogu. Tey jii loolu nga leen yéene, moo tax nga toog ci conférence de presse bi di enfoncer Farba Ngom. Yow de ba nga ci tollee defoo noonu, ba nga ci tollee defoo noonu, dangaa jël lu toll ci 28 millions joxe ko. Ça reste 2 millions pour que liñ lay toppee mën a mat ngir bañ a dugg pression. Tey yaay toog ci conférence de presse, micro neex rek, caméra yi tàkk, te mu leer la joxe nga 28 millions ba pare ngay doog a wax. Nga ne ñun ñoo Bassirou Diomaye Faye moo ne mën na moog le président Ousmane Sonko. Ana luñ def? Li ñu def mooy fekk ku luubal xaalisu réew mi, ñu ñëw ne ko goqil. Yow yaay première personne, première jigéen bi goqi 28 millions yoo xam ne dañ la koo jiiñ. Loolu rek doy na résultat. Mooy ku guuxoon di nga goqi, ku lekkoon alali réew mi di nga ko delloosi ci nii wala ci nee, baa ñu yitt la, lapp la, tallal sa noonu la ba mu ne ñay. Loolooy li leer. Moo tax li ñu def jërul laaj. Li ñu def, boo xoolee sa bopp rek exemple la. Mooy balballu ak xamadi gi nga doon jaay ci plateau yi, di jaay ne dangaa mën, dangaa am fit, dangaa am doole, dangaa pànk, yaay jéegu pël pëng bi, pël pëng bi. Ñu ñëwee, yaay ki njëkk goqi 28 millions. Mu des 2 millions nag. Na leer. Moom mbër mbër ji mën naa bari, mais justice be ku jàkkaarloog moom du bokk ak li ngay wax. Waaw, mais li nga yéene sa bopp, yéene ko jeegi Farba Ngom yi. Li nga yéene sa bopp, yéene ko jeegi Farba Ngom yi. Jeegi Farba Ngom yi dañoo bëgg di dereeseel seen jëkkër ci koor gi. Mooy li nga kon li ngay digal Farba Ngom mooy jéem a la delloo ji xaalis bi, comme yow ni nga delloo cee 28 millions yi, te 2 millions yi xam naa ne yaa ngi ci condamné ak natt yi nga bokk pour jéem koo tegg, pour jéem koo mottali. Tey jii nag yaay mën a toog naan lu ñu def mooy goqi. Opération goqi laa wax moo xew fi mu ne. Jigi da ngaa goqi li nga logoon, goqi nga ko. Yaa soxor ci jeegi Farba Ngom yi.